Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi tuubaat bu baax ci yëkkati kàddu gi ñu yëkkati kàddu ci suñ kanam kilifa. Ñu wax ne sëriñ bi moom daa ñëwoon nuy si mbokki taalibe yi. Te it comme la sëñ Modou Aminta daan wax, maanaam sëñ moom bu ñëwee ci dëkk bi seet si wu fi ñeneen ñi, ñim fi seet si mooy mbokki taalibe yi nga xamante ne nii ñoo moom ñoo bokk pas-pas. Kon daa ñëwoon ngir gàttanu si ndongo yi. Moom kat mi ngi tudd Serigne Abdoulaye Fall, di doom ci sëñ Modou Aminta Fall, di rakki Serigne Fallou Fall mi fi daan ñëw di nu gàttandu si. Ñu xam ne daal tànk yi fi daan indi sëñ Fallou Fall moom moo ko fi indi. Ñu xam ne daal am nañ gan, Yàlla dogal na tamit Batavia la dal. Kon ñun mbokki taalibe yëpp daal ñu déggee ko noonu, xam ne daa ñëwoon seet si liggéey bi, ànd ak Serigne Aliou Diaw mii nga xam ne moom it ndeysaan da ci am taxawaay bu am solo. Wax dëgg Yàlla moo taxoon ñu jël ci kàddu rek, waaye waruñu sax yëkkati kàddu ci kanam sëriñ bi. Kon sëriñ bi ñoo ngi sant di gërëm di la ñaanal tawféex, yoon woo mos a jóg yàlla na ci wii gën. Barkeb sa waajur wa Cheikh Modou Aminta Fall.
Saliou mii nag moom jëwriñ la ci te ku ci taxaw la. Waaw, ndax kàddoom dem na ba ci xalifa bi. Lépp mu taxaw ci dox ci. Lépp lu ci gën a rafet rek moom dox na ko. Waaw, kon nag ñoom ñii taxaw nii, sëñ bi dañuy ñaan nga kàttanal leen, dooleel leen, man ngi yokk ba ñoom lii ñu sumb ñu eggale ko ci barke Maam Cheikh Ibra. Waaw, moom daal buñ la koy dagaan, la koy ñaan.
Ñu ngi nuyu waa Gabon gépp rek. Di tàmbalee nuyoo bi ci sëñ Bëgg Saliou mi ak sëñ Cheikh Thiam mi nga xam ni ñoo jiite, sëñ Cheikh Seck ñoo jiite mbooloo mi. Ndax ànd boo gis jiitu mënu caa ñàkk. Mbooloo mu ànd mu ne bu àndee ci dëgg rek dina am kum jiital, baa mu am ñun jiital. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liggéey bi, nuyoo bi ci seen loxo lañ koy teg, ngeen tegal ñu ko mboolem bokk yëpp rek, bokki taalibe yi. Te di leen xamal ne liggéey bi suñu xol sedd na ci bu baax a baax a baax a baax. Waaye seen bi nag li muy rëy rëy dañ leen ciy gën a ñaax. Xam na ni sax yéen a ngi ci te jàmbaar ngeen. Waaye liggéeyal sëñ Tuubaa moom bëri ko ci mpàttal la. Boo tegee sa loxo mu dem, boo tegul sa loxo mu dem, da leen di tiim rek. Waaye dina àgg ci jàmm, ñun ñëpp ñu fekke ko ci barkeb Seex Ibra. Loolu la ñuy ñaan. Te liggéeyal sëriñ bi, damay dégg sëñ Moustapha di wax ni ànd ak sëriñ bi ba noppi moo njëkk di chance boo xam suñ borom moo koy baaxee doomu aadama, waaye du liggéeyam tey mënu koo liggéeyal. Waxuma la àndal sëñ bi nag dem ba yàgg nga ni dama koy liggéeyal nag. Te mu wax ni ku ko liggéeyal am kër aljanna. Muy lu wér, inna la sina saaroon li xidmati falahumu diyaara wastal jannati. Gaa yi nga xam dañoo gaaw si jëm ci di ma liggéeyal am nan ay kër ci digg aljanna. Digg aljana nag moo gën a wëluure pegg aljana. Dëkk boo gis wiil ba ëpp fa wëloor. Sëñ Tuubaa nag nee na ñi koy liggéeyal dañuy am ay kër digg aljana. Kon sant leen bu baax te góorgóorlu ci liggéey bi. Ñu ngi leen ci ñaax daal, na ngeen ci fas seen léppit. Maanaam liggéey bu ànd ak passeef mi ngi mel ni ku yendoo boros la ko sëñ Modou Aminta daan wax. Boros. Yor puso ak wëñ di boros. Ba ngoon nga fàttee fas taatu wëñ ga, boo xëccee ne lépp day tijji ko. Bu amee ba ànd ak pas-pas nag, boo fasee taatu wëñ ga, loo yendoo boros, bu ngoonee boo xëccee dafay nekk. Kon liggéey bu am passeef noonu lay demee. Kon kuy xëy si na nga ci fas li nga bëgg lépp rek. Waaw, pas-pas ci la ñuy rawantee. Waaw, kuy xëy si daal bul ba dara, loo bëgg rek fas ko ci. Te xam liggéey bi àttan na lépp. Waaw, yal na àgg ak jàmm nag ban teewaat fi nii ñu fi teewe. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, barkeb Seex Modou Aminta Fall. Suñu xol seet na ci bu baax a baax a baax nag. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf.
Liggéey bi moom, comme ni ñu ko gisee nii, boo xoolee mi ngi toll liggéey bi maanaam ci wàllum xayma xaalis bi, mi ngi toll ci milliard ak lu teg. Liggéey bi fii nii ak kër ga fële na le.
Waaw.
Waaye suñu borom dimbali nu.
Waaw.
Ndaw ñi ak mag ñi fi, ñun ñëpp ñu ànd di ko jàpp ci di ko liggéey. Biñ koy tàmbali nag amuñu xaalis boo xam ne nii dañ koo yor espèce. Xaalis boo xam ne dafay tegu pour nu koy liggéey.
Waaw, waaw, waaw.
Maanaam sunu pas-pas ak bëgg sëñ Tuubaa te xam ni sunu tàmbalee sëñ Tuubaa yeggal, ndax loolu lañ sëñ Muntaxa wax. Sëñ Modou Mbenda loolu la ñu wax.
Loolu wér de.
1 million 80 mille lañ tàmbalee liggéey bi. Ci liggéey bu ñuy wax milliard. Mbokku taalibe yëpp ànd doon benn buum. Ñu tàmbalee ko ci 1 million 80 mille. Ba tey jii mu toll fii.
Ndeysaan, waaw.
Ku nu wax ne liggéey bi biñ koy tàmbali 1 million 80 mille leen yor, tey jii mu toll fii nii. Loolu day wane ni maanaam Ñaan gi ngeen ñuy ñaanal ci kër sëñ Touba gi, loolu jee suñu borom a ngi koy nangu.
Jërëjëf.
Ndax nag bi ñu demee ci sëñ Muntaxa Mbakke, suñu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Modou Mbenda Fall, bi ñu fa demee wax leen danañu yéenay tàmbali waaye sëñ Touba yeggali. Waaye loolu noonu moom ñu ngi koy gis tey. Yow it nga dellu toftal ci wax jooju noonu. Kon Fall Ndiaga, duñ def lu dul sant Yàlla, kontaan lool nag. Ndax ñun bu nu ñemee rek yéen la. Suñ ñemee rek yéen la. Ndax seenu teew fii nii day tawféex ci ñun. Day tawféex ci ñun, ndax buñ leen di gis dañuy gën a yokk jom, dañuy gën a yokk courage pour lii ñuy def tey ji ñu xam ne ñun maanaam commencé gu ñu, dañuy doog a tàmbali, commencé gu. Kon Fall, yow it ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin ak yéen.
Ba yéene gi nga am ci liggéeyal sa maam, saa borom mottali ko ci barke maam Seeraay Fall. Yàlla saa borom taxaw la, jàppale la. Kontaan nan lool ñun it, wax dëgg Yàlla kontaan nan lool. Waaw, sëñ Cheikh moo nekk nii, moom it suñu jëwriñ la moom it.
Sëñ Cheikh Seck.
Waaw, damaa xaw a soj moo tax. Kàddu yi matale na. Waaw, sant na nit ca it lii danañu gën a soññ, ndax ban koy tàmbali at yële ci ginnaaw fekkoon na fi sëñ Fallilou Fall. Ca nii ma dend ak yow lan dende woon. Waxtaan ak moom ci liñ fi nar a naal. Mu mel ni kàddu yam ñu biraloon, kàddu yooyu doo nga nu biral. Kon day mel ni kàddu yi benn la. Li des nag mooy suñ borom dimbali nu ba nu tegu ca, ca mu dimbali noot nag ba nii nu ko tàmbalee, ñu yeggalee ni liggéey bi incha Allah rabbi ci barke Serigne Touba. Di sàkkuwaat ci yéen ñaan bu baax rek. Waaw, loolu moom saa su ne ñoo ngi koy sàkku, ndax liggéey Sëñ Touba yomb na yombut. Waaye nag fii ngeen di ñaanal ñuy gis seen jëmm yi rek, danañ gën a ñeme te sunu xel dana gën a dal. Moo tax ñaan gi moom wax dëgg Yàlla noo ngi koy sàkku saa su ne. Suñu borom gën ñoo defal ak kàttan, defal ñu ak wér, ca nu jekku liggéey bi, ca kenn bañ a manqué, ba mu noppi ci jàmm ak salaam. Ñu deme woon ci sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi mu sëñ Modou Mbenda, ñu delluwaat fa di leen yóbbul caabi ji. Loolu daal ñoo ngi koy sàkku bu baax a baax, te ñun ñëpp ñu fekk barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Fall, waaw.
Ko def.
Jërëjëf, amiin.
Sëñ bi daal rëy na, waaye bu mu leen tiital.
Waaw.
Li muy rëy rëy daal bu mu leen tiital.
Waaw.
Waaw, sëñ bi moom yëfam amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, te jàpp gi rek mooy li war. Bu ngeen jàppee rek, li ci war lépp dina ñëw.
Incha Allah.
Jàpp leen rek.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Jàpp leen rek.
Jërëjëf nan baax Fall, yaaram yàggal te wér.
Liggéeyal Serigne Touba dara melul ci àdduna. Liggéeyal Serigne Touba dara melul ci àdduna.
Wallaahi.
Cheikh Ibra kenn werantewul ni li mu liggéeyal Serigne Touba bari na lool, waaye gisu ci dara. Ndax Cheikh sëñ Modou Aminta laa dégg muy nettali ca Afrique du Sud. Dañuy tàggatoo taalibe yi, di leen ñaax ci liggéeyal sëriñ bi ngir bëgg ñu gën cee farlu te sax ci. Ni leen Cheikh Moustapha Fall, sëñ Touba da ko mas a woo liggéeyloo ko am mbaar. Dem ba ci kër gi ni ko fii dama fay bëgg nga defal ma fi am mbaar. Cheikh Moustapha dem wuti matériel bu mu ko liggéeyee. Cheikh Ibra yëg mbir ma ci baatin. Dal di gaaw wut lu matériel ba, dal di yebal dongo yi ni leen dem leen kër sëñ Touba fa mu bëgg mbaar ma ngeen defal ko ko fa. Dongo yi ñëw, matériel bi di wàcce, matériel bari lool, sëñ bi dégg yëngu bi laaj. Loolu la ñu ni ko ndaw dem ñëw ni ko waa kër Cheikh Ibra la. Mu ne ana lu ñuy wut? Mu ne nee Cheikh Ibra leen yebal, nee daa dégg ni dangaa bëgg am mbaar. Mu wut matériel ba koy liggéey yebal ñu ngir ñu defal la ko fi nga ko bëggee. Mu ne ndaw la boo demee nee nan yebaat matériel ba delloo ko fa mu ko jëlee woon. Mun demee nan ni Cheikh Ibra liggéeyloo ma ko. Moustapha Fall doom laay liggéeyloo. Ndaw yi indi matériel ba delloo si ko. Cheikh Ibra laaj leen, ñu ne ko ñun de ba ñu nee di wàcc matériel bi, sëñ bi yëngu bi la dégg yooni ndaw. Man ndaw la ñëwee laaj ñu, ñu xamal ko ni ko yaa ñu yebal ngir dangaa dégg ni dafa bëgg am mbaar. Ban ko waxee ba noppi nag la ne ñun yebaat leen matériel bi delloo si ko. Mu ne ay man bu ma xamoon ne bu ma amee doom mu dox sama diggante liggéeyal sëñ Touba, waa sëñ Touba liggéeyloo ko ba ma, kon ma yara dal. Lam liggéey lépp gis ci dara. Ñam na liggéeyal sëñ Touba cafka ga. Toog ma macc na ko ba xam lu muy saf. Moo tax lam liggéey gis ci dara. Waaw, kon liggéeyal sëñ Touba moom dara melul ni. Waaw. Rawatina nag barab bi ñu ko di defe si. Ñëw ba fii nga xam ne bi ko tubaab yi di fitnaal, dañoo seet Afrique fuñ ci yaakaar ne ñoo gën a soxor, gën a bon, gën a njaay àlle.
Gën a yor xel bàyyi ma ñu indi ko fa ngir bëgg tumuraanke gën a métti ci moom. Ñu ñëw ba foofa ngeen fii taxawal liggéey bu toll nii. Loolu xolu sëñ bi sedd na ci lool lool lool. Di ngeen ci am tamit. Waaw, di ngeen ci am ndam. Waaye pas-pas gi moom bu leen ko fàtte, li ngeen bëgg rek di leen ko ci fas. Waaw, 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 waaw. Maa ñi kat pas-pas lan rawe woon.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, pas-pas rek. Waaw. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Xel dalati na.
Jërë ngeen jëf.
Amati nañ mbégte, xel dalati na. Tàllal loxo yi rek. Su ko defee.
La ilaha illallah.
Sunu waa ji nag Fall, borom télé bi. Sëñ Alaaji Bey moom moo yor télé bi. Moo ñu koy filmeel, moo ñu koy publier. Ñaanal ko moom ak télé. Télé bu muy liggéeyalee Sëñ Touba. Waaw, waaw, télé bu muy liggéeyalee Sëñ Touba. Ndax wax dëgg Yàlla, lu siiw moo ko siiwal ci liggéey bi. Waaw Fall. Jërëjëf Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barkeb Seexuna Seex Ahmadu Bamba, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon bu ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii ci liggéeyub Seexul Xadiim bi, nekk ci kaw, commencé rabbu seenaasu kaw bi, nga xam ci ngeen gis mbokki taalibe yi ferrailleur yi nekk ci di ci def liggéey bu am solo. Gis ngeen première fer bi ñu njëkk rabbu ba teg ko, ñu ngeen ko gisee nii. Nga xam ne si wax dëgg Yàlla liggéey la boo xam ne si daal méngoo na ak jamono lool, ndax ku gis lii nga xam ci lépp dañ ko war a sol ci ciment ak xeer ak suuf, xam ngeen ne du lu ndaw. Waaw, ni ngeen ko gisee nii, liggéey baa ngi nii, ñu commencé nag nekk ci deuxième phase bi ci kaw. Gis ngeen ni ngeen ko gisee nii, ci lañ nekk nii, fas yéene commencé teg coffrage bi pour fas yéene wéyal liggéey bi. Kon nag di sàkku mbokk taalibe bi yëpp daal xam ne liggéey bi moom noo ngi ci te taxawul. Waaye nag lépp rek dañuy jiital rek ne xam ne sëriñ bi moom liggéeyal na Yàlla, waaye Yàlla fay na ko. Kon nag li sëriñ bi wax ne bu mu laal suuf, Sëriñ Muntaxa dina ko gën a leeral. Kon mbir mi bu mu laal suuf, képp koo xam ci jàpp nga ca, da nga xam ne si da ngaa teg sa loxo rek, waaye sëriñ bi moo koy doxal. Ndax liggéey bu mel nii, buñ mënee wax ne ci 1 million bu teg tuuti lañ ko commencé, da lay jaaxal lool, te mu war a toll ci milliard bu teg. Kon buñ ko commencé ci 1 million bu teg, nanu xam ne kon sëriñ bi moo koy doxal, waaye nun doxaluñ ko, dañ cee teg suñu loxo rek. Bëri ko ci mbartala nag, ku ci teg sa loxo dana dem, ku ci tegul sa loxo dana dem. Kon nañ ci teg suñu loxo, bu ko defee sëriñ bi bàyyi noog sag bi ba noppi moo koy liggéeyal boppam. Kon noo ngi soññewaat bu baax a baax a baax, di soññ mbokki taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di soññ képp koo xam ne si nii yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, nga xam ne si liggéey bii di liggéeyu Yàlla sunu borom, waaye di liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di liggéeyu Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul. Ñoo ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal nag Yàlla nan egg coleet ban jébbal caabi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootuk Serigne Touba ak njabootuk Cheikh Ibra gi ak mboolem Cheikh yi Serigne Touba yi. Di wax ne daal mbokki taalibe yi daal ñu ngi ci liggéey bi, te it wax dëgg Yàlla saa bu nu xëyee dimanche ju jot danañ fi ñëw ànd mbokki taalibe yëpp di fi def ay liggéey yu am solo yoo xam ne si nii day ànd ak bànneex ba keroog ñuy wàcc. Gis ngeen ko nii, ñu ngi nii war a toll sax ci wàcc, ndax it julli nañ takkusaan ba noppi, te it saa bu ñu jullee takkusaan ba noppi rek dañuy wàcc. Bu ko defee nañ leen wan Liggéey bi rek ñu doxee nii ko defee ñëpp xam ne daal liggéey bi daal mi ngi dem. Te it ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa jàppale ñu fi ba bu mu taxaw ba mu egg fi ne noonu ko bëggee, barke Sëñ Tuubaa, te ñun ñëpp fekkee ko te kenn bañ a manqué, daraja Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim, barke xasida yi. Jërë ngeen jëf, kon ba ci kanam continuer rek wan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.